أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fi masaariqil ardi wa magharibiha, fa gën a sori ci penku ba fa gën a sori ci sowu, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara tey jokku bokk yi ñu suñu Boroom subhaanahu wa taala boole. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla menu may ñu dellusiwaat ci sunu jataay bii di minbaru Ramadan, di jataayu fàttalante ak laabirante, ni suñu Boroom tabaraka wa taala waxe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin, del fàttalee ndax fàttalee day jëriñ jullit yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ad diinu nasiha, diine ji mooy diiney laabirante. Kon ci ñaari bunt yooyu, muy buntu fàttale ak buntu laabirante, ci lañu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor, ci bisami limu yooyu muy ayyaamun maadudaat, ci di indi ay tomb yoo xam ni dañ ci man di fàttaliku sunu diine. Tey ñi ngi tànn tomb boobu nga xam ne yitteel na lool lislaam. Mën nañu wax ne yonent yi ñëw sax loolu moo doon seen liggéey, mooy al amru bi xusnil xuluq, mooy digle gi suñu boroom digal jullit yi ci ñu rafet jikko, maanaam rafetu jikko ni ko suñu boroom tabaraka wa taala diglee. Nga xam ne bu ñu delloo ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadis bi wax ni innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq, dañu ma yónni ngir ma mottali jikko yi rafet. Loolu tegtal la ci ni kon jikko ju rafet, maanaam luy couleur jikko ak luy defar jikko, moo taxan suñ boroom tabaraka wa taala di yónni ay yonentam. Bu ñu seetloo julli, woor, natt azaka ak dem Makk yépp, bu ñu xoolee seeni njuréef mooy defar jikkoy nit ki, mooy li ñuy tuddee makaarimal axlaaq. Moo tax Ahmad Shawqi wayan ko: innama al umumul axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Mu ne askan ya day seen jikko yi rafet a tax ñu du leen tudd, moo leen fa bàyyi ba tey de. Waaye yépp askan woo xam ne jikko yi rafet yañ la xame woon bàyyi nga ko, donte nit ñaa nga faat, tudd ga dana dem. Moo tax bu seen jikko yu baax demee rek kenn dootu leen tudd. Waaye feek jikko ju rafet a ngi des ci askan yi, ñuy tudd askan yooya. Waaye bu jikko yi rafet ya demee, tudd gën dañ tudd askan yooya ak di jël ci ñoom misaal dootul am. Moom jikko ju rafet nga xam ne day feeñ ci jëflante nit ki ak nit ñi, ci waxiin ak jëfiin ak toogiin ak lekkin ak naanin, jëflante yin yépp jikko ju rafet da cay feeñ.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jikko ju rafet day amul lu ko gën a mën a gaaw a diisal ay balaas. Ci xadis boo xam ne mutafaqun alayhi la, mooy xadis buñ dëppoo la ni wér na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ni ma min cheyin asqalu fi lmizaani min xuluqin xasanin. Amul lu gën a diis ci balaas ya ñuy peese yuy jaam bi ëllëg yawmal qiyaam lu ci gën jikko ju rafet. Moom jikko ju rafet moo tax suñ boroom di wax ni yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Qalbun salim mooy makaarimul axlaaq, mooy xuluqul xasan, mooy jikko ju rafet, mooy jikko yu tedd. Waaw, jikko ju rafet wala jikko ju tedd. Balaa alal la mën a jëriñ ëllëg wala njaboot wala lenn loo mën ci àddina, dafa fekk ni danga ko yore woon jikko ju rafet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innakum lan tasau nnaasa bi amwalikum walakin yasaukum wala walakin yusauhum minkum bastul wajhi wa xusnul xuluqi. Ni déedéet, yéen nit ñi bu leen di yaatal nit ñi ci seen alal yi, déedéet, waaye na ngeen leen yaatal ci kanam gu belli ak jikko ju rafet, mooy kanam gu leer ak jikko ju rafet. Maanaam nit di ko jox alal baax na, waaye teraanga ji gën mooy ubbil ki sa kanam ba mu ñemeñ la, waaye nga rafetal sa jikko ba doy ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni bu leen yaatal nit ñi ci seen alal yi, donte lu baax la, waaye yaatal gi gën mooy nga yaatal nit ki ci sa kanam ak ci sa jikko yu rafet. Loolu nag li ko waral mooy lislaam moo fi indi jikko ju rafet ju tënku ci nit ak nite. Ndax jëkk lislaam di ñëw, booba diine yi fi nekkoon dañu daan dajale ay bant di ci defar ay xërëm, di dajale ay doj di ci defar ay xërëm ak ay bant, ni dañu koy jaamu def ko mu Yàlla, di ko sujootal, jàpp ni moo leen di jariñ, jàpp ni moo leen di lor. Waaye ba tey ñaaw jikko googu yóbbu woon leen ci ñi am doole di lekk alal yi ñi néew doole. Boroom koom yi di tooñ way ñàkk yi, di doon ay tooñkat ci seen kaw, di leen jaay doole ci lépp. Ab dëkkandoo di ñaawal jëm ci mbokkum dëkkandoom. Waaye nga gis koo xam ni day dëkk ak nit, gis alalam gën ko koo bëgg, daal di koy jël. Jamono yi nga xam ne makaarima axlaq amagul, booba ci la sàngara daldi tasaaroo doon ak naan, wax ju ñaaw daldi tasaaroo, fen daldi tasaaroo, seede lu dul dëgg daldi tasaaroo.
Di lekk alali jirim ak di leen lor daldi tasaaroo. Lislaam nag ñëw war fee jële yooyu. Bi lislaam ñëwee daldi ni tooñ dafa xaraam, lor sa dëkkandoo dafa xaraam, alali jirim kenn du ko lekk, yellul ñu naan sàngara, yellul ab jullit muy fen, yellul nit muy seede lu dul dëgg. Lii mooy jikkoy rafet. Maanaam dafa ñëw ngir jële fi ñaaw ñaaw yi nga xam ni moo amoon, jaamuy xërëm, ay bant, ay doj, ay weer, taal sawara di ko jaamu, naan sàngara, jël alali jàmbur, ñi ëpp doole di daan ñañ ëpp doole, borom koom yi di tooñ way ñàkk yi. Loola la lislaam ñëwoon ni dafiy jóge. Moo tax lislaam daldi jëmbat garab gu ñuy tuddee makaarimul axlaaq. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dan ma yónni ngir ma mottali si jikkoy rafet. Booba jikkoy rafet dafa ñëw ngir jële fi ñaawteef yi fi amoon.